سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سألتني رب البرية البدن، سألتني رب البرية البدن.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Fataxta baaba shukri fi sahri safar, tayyabta nafsiya duna durrin aw safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sunu mbokki internet yi nga xam ne yéen a jàkkaarloog ñun fii ci Ndindy Actu, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi fi nekkal Cheikhul Xadim, sunu boroom gën ko fee yàggal te kàttanal ko te may ko ak wér te àggale ay mébétam yépp ci barke bi Cheikhul Xadim, te defal ko mboolem njabootug Serigne Touba gépp, di siyaare mboolem njabootug Serigne Touba gi. Ginnaaw loolu nag, mbokk yi, ni ñu ko baaxoo di def rek ci waajtaayu màggal gi ci seen émission bu mag bi nga xam ne mooy Safaru Bamsasin, tey jii ñu ngi fii ci siège bi nga xam ne mooy siège commission bu mag bi nga xam ne ñooy saytu wàllu màggalu Touba. Kii ñu seqal jotaay bi tey nag di sëriñ Ousmane Mbacké moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Xaadimu Rasul, muy yor lépp lu jëm ci wàllu coordination màggal gi. Tey jii ñu fas yéene ñëw seq ak moom ab jotaay, ndax yaakaar naa ne ñu bëree baree bari gis nañ màggal gi, doxin wi mu dox, doxin wu sell wi ak pësteef bi nga xamee ne màggal gaa ngi koy dox. Waaye nag li ëpp ci li koy doxal ci wàllu coordination, moom mi moo koy saytu. Kon dañ koy bàyyi rek sëñ bi nuyoo, bu noppee ñu doog a ñëw ci biir waxtaan wi, incha Allah. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare ci weeru sell wu mag wi, di ci santaat Yàlla bu baax, di ci sant Seexul Xadim, waaye fas ko yéene dundal ci ni ko sëriñ bi digle, di ko am yéene ak pas-pas bu mag rëy, ànd ko ak sunu kilifa yépp ci dundal ko ci ndigal, ci santale ko sunu borom subhaanahu wa taala, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi nuyu bu baax a baax nag Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk màggal gi, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi koy jàppale. Sëriñ bi dañoo bëggoon a laaj rek lu jëm ci wàllu commission bi nga xam ne mooy commission màggal gi. Ñu bëggoon a xam ba xam commission bi kañ la taxaw ak ci ndigalul kan la taxawee, ak commission bi it ndax am na ay ndax comité bi am na ay commission yoo xam ne ñoo koy jàppale ci wàllu màggal gi, ndax yëg nañ ci ay commission yu bëree bëri lu jëm ci yoo xam ne mën nañ cee wax commission bi nga xam ne moo yor culturel ak bi yor communication. Waaye ren dégg nañ ay commission yu bëree bëri yoo xam ne sosuwaan na. Ñu bëggoon a xam daal commission bi dëgg-dëgg kañ la sosu ak ci ndigalul kan la sosoo ba egsi fi.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Ñi dellusiwaat di santaat bu baax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonante bu sell bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sewul Xadim, waaye di sant Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ne mooy kilifa comité d'organisation màggal gi. Comité bi nag kañ la taxaw du doon lu ma mën a wax lu ma wér, waaye kañ laa ci nekk moom mën naa koo xam. 2009 ba léegi maa ngi ci yëngu ci ndégalul sunu kilifa sëriñ Ahmadou Maxtar, nekk ci ginnaaw sëriñ Bass Abdou Khadr, sëriñ Abdou Khadr mu jiite ko, ñu ànd ko. Jamono yooyu Cheikh Mouhamadou Lamine Mi ngi fi woon boobaak léegi rek ñoo ngi koy ànd, muy comité bu nga xam ne ni ko sëriñ bi taxaweloon ci lu nu fekkee mooy bunt këri Sëriñ Tuubaa yu bari la dajale woon ak seex si ak ay bokk yi. Mënees na wax ne daal yoonu murit la dajale woon. Ci biir ndaje moomu nag ci lañ tànne woon ay nit. Ba ci jógee nag ñu taxawal comité bi, defal ko ay banqaas yu bari. Banqaas bu ci ne nag ñu ngi ko tëggi ci kem li comité bi soxlawu ci liggéey jëm ci wet googu. Mënees ci wax ne am na mi tàmbale ci moom mi kilifa gi di Sëriñ Bassirou, waaye am na commission buñ tudde conseil consultatif, ñu koy woowe majlis shura. Boobu moo ci jiitu, ma soog cee topp di coordonnateur bi. Ñu taxawal secrétariat général, secrétaire général bi nga xam ne lépp loo xam ne mooy travail administratif ci moom lay jaar, topp ci ñun. Li ci des nag mu doon yeneen i bànqaas yu bari. Commission communication et culture ñoo bokk. Am na commission santé, hygiène sociale. Am na commission bu ñuy wax organisation ak accueil. Am na commission bu ñuy wax relation extérieure. Am na commission bu ñuy wax finance, lépp luy jëm ci xeeti xaalis yi, financement yeeg yooyu ñoo koy saytu. Am na commission bu ñuy wax intendance, nga xam lépp lu nga xam ne mooy jumtuwaay di matériel wala muy patrimoine bu comité bi moom seeni loxo la ne, ñoo koy saytu. Ren nag ak contexte bi am, muy pandémie, muy jàngoro joo xam dafa daj àdduna, muy jàngoro ju ci niñ ko waxee ñu doon jàngoro ju xaw a yéeme, ndax wàllante bi dafa gaaw ca mbooloo lay bañ ci niñ ko waxee. Mu mel ni ne ci biir jamono boobu lañu war a taxawale màggal, moo taxoon ñu wut benn cellule moo xam dañ ko tuddee cellule d'alerte. Alerte maanaam dafay unité boo nga xam ne unité d'alerte lay doon. Ni ñu ko mën a waxe mooy dee waajal daal lu ñëwagut ci anam yiñ ko mën a yëpp, ci maanaam sensibiliser, maanaam yëgal ci fogoru ak waajal bu fekkonte ne am na. Waaw, yooyu ay borom xam-xam nag ñoo ko jiitu yu jëm ci wér-gu-yaram ak yoo xam dañu jàng ci lu aju ci nit ki, seenu nekkin ak ñu mel noonu. Ay borom xam-xam di ay jàngalekat ci université yi, ñoom ñoo yor loolu. Muy unité bu bees. Loolu mooy li nga xam ne moo ci bees ren. Lu ko mooy nag yi ci des yëpp, at yi yëpp, 11 at yi yëpp, ñi ngi ànd di ko liggéey. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu ma mën a tontu ci wet googu.
Mu mel ne kon buñ ko xaymaa jege na juróom-ñeent wala juróom-ñetti commission yoo xam ne ñi ngi aju ci comité d'organisation bu màggal gi. Ñu gis na it li ëpp ci commission bi, comité d'organisation bi, li ëpp ci seen yëngu-yëngu daanaka ci période màggal rek lañ koy gis. Maanaam bu màggal gi jubsee danañ gis ne danañ yëngu bu baax a baax ba taxawal màggal gi taxawaay bu am solo bu rafet ba mu jàll. Waaye ginnaaw màggal gi ñun duñu yëg ay yëngu-yëngu yoo xam ne comité bi dana ko def. Dañoo xamul nag ba xam xëy na li mu tënku ci ndigal la ci sëñ bi Wala ñoom ci seen bopp ñoo tànn doxale noonu? Loolu bëggoon nañ ci am moom it ay leeral.
Waaw, xam nga yoonu murid ni muy doxee, da ci am question yoo xam ne tontu ko ci lu leer daan nu jafe, ndax ñun doonu ñu ñoo xam dañuy jële ci Sëriñ Muntaxa wala xalif général bi fi nekk directement ay ndigal. Ñun Sëriñ Bass la ñuy jógel, moom ci la ñuy soo, mooy ñëw andil nu, ñu ànd ak moom jëf. Jamono yim nu jëfloo ak jamono bi muy andil it ci lañ mën a waxee wala ñu jëf. Loolu lañ ci am lu ñu mën a tontu. Li ci des nag ci moom la aju, xam naa xëy na boo ko laajoon dana la mën a leeral.
Waaye dañoo seetlu ren commission bi ay yëngoom, li ñuy wax huis clos la ëppale. Maanaam ren gis nañ ne yëngu yu tar yi daa am, nga xam ne ay karawaan yi ñu daa def ak yu ëpp ci panel yi ñu doon def ak organisation yu mag yi nga xam ne daana aju ci comité d'organisation bi, ren dañoo seetlu li ci ëpp huis clos la. Xamuñ nag loolu contexte bi mu dajal muy pandémie bi ñu wax moo ko waral wala lu ko waral.
Loolu moom lu yomb xam la, ndax ni jamono tëddoo la rek, waaye ñi ko daan def ñi ngi fi, jumtuwaay yi ko daan def it mi ngi fi, waaye nag dafa fekk ne jamono bu ne ak na mu tëddoo ci les mën a taxaw ngir mën a taxawal dara. Ndax de toll foo xam ne am na ci loo xam ne xam-xam ak xel rek ñooy mën a tax mu mën a ne, waaye gis ko jàpp ne lenn lu ne nam daan amee rek lay war a amee. Déedéet, li am solo mooy li ñu jëfe ndigalu sëriñ bi ak nuñ ko mën a jëfee te mu mën a dëppoo ak jamono ji ñu nekk, te mu doon lu lislaam nangu, lu ak taalibe nangu. Def naa loolu mooy li am solo. Waaw, li ci des nag mooy niñ ko defee nii mooy amut luñ daan def daanaka lu ñu bàyyi, xanaa yenn rassemblement yi, maanaam yenn ndaje yu bari yi yu mel ne yenn conférence yi daan organiser, yenn ak exposition, des activités culturelles yoo xam ne xam day laaj dajaloo. Yooyu nag jamono moo ko mayu. Boo ko defee ñu koy def ci yeneen anam, ay vidéo conférence ak yu mel noonu, waaye teewul waxtaan yi day am, colloque bi day am, waaye dañ ko defee nag ci yeneen i anam yoo xam ne ñi xam-xam ñor dañ ko mën a topp, jële ci lañu soxlawoo. Ca ñooñ dong ñoo daanaka ñoo daan nekk ci jataay yooyu. Waaw, ca mën nañoo nekk kenn ku ne ci ay niveau technologie boo xam ne kenn ku ne mën ngaa ne fa nga ne di ko xam.
Dëgg la, jërëjëf. Dëgg la, waaw, mel na ne jumtuwaayu xarala yu bees yi moom àgg na foofu. Waaye dañoo gis ne it ren dégg nañ ci ñu wax ne lépp lu aju ci lu wër jumaa ji wala endroit yi nga xam ne ñoo nekk ci li wër jumaa ji, lu jëm ci wàllu journaliste yeeg presse beeg, dañoo wax ne ren dañuy dakkal seeni yëngu-yëngu. Ñu gis na it buñ masaan a dem ba màggal gi des benn fan, am na benn conférence bu mag bu daa amee ci kër Sëñ Tuubaa, nga xam ne waa Rawdu Rayaahiin ñoo ko daa amal. Ndax gan ñooñu daa ñëw, nga xam ne daanañ dundee seen ruux, daanañ ko dundal ci wàllu xam-xam ci conférence boobu, ndax dana am ren wala du am? Ak média bi ñu wax ne it ren dañ leen a interdit ñu li aju ci endroit jumaa ji yëpp ak place yi nga xam ne dafa aju ci dëkk bi, ñu dañuy dakkal seen yëngu-yëngu, ndax ñoom it dañoo gis ne fi ñu daje rassemblement lay doon. Ndax loolu mën nañ ci am ay leeral wala déet?
Rassemblement moom jamono moo ko laajul. Loolu sax journaliste yi ñoo la ko gën a xam, ndax dool xewul fii rek, bari na ay yu daan xew ñoo xam ne ñoo ci daan doon, ñoo daan nekk acteurs yi ci amut. Kon loolu xewul fii dong. Li ko waral ñoom ñëpp xam nañu ko, ndax ñun ñëpp ñoo yem ci information. Waaye dana am, ni ma la ko waxee, ci anam yi dëppook jamono ci lay amee, waaye nag dana am incha Allah. Gan ñoo ñi daan ñëw it, xëy na fooguñu ni dana ñëw kem nañ daan toll, ndax moom it jamono ko mayul, waaye nag dana ñëw incha Allah. Dañ leen toppatoo ci anam yi jamono laaj. Lañ fi daan defit, la leen daan tax a jóg it, muy bokkoo gi ak saga gën a mën a am partage ci lislaam ak li ñu doon muy ay Bokk doon ay suufi yi it dañ ko mën a dund, incha Allah, ci ay xam-xam ak i jataay yu am solo.
Jërëjëf. Buñ bëggoon a xam liggéey bi fi fan la toll dëgg-dëgg ak commission, comité d'organisation bi, yan ministère la ëpp ci lu muy liggéeyal ci màggal gi? Ndax gis nañ ministre de l'Intérieur ñëw na fi barki dem def ay jéego yu am solo ci wàllu inondation bi. Ñu bëggoon a xam ba xam ndax état bi taxawaay bi nga xam ne daanañ yëg ne dana ko taxaw ci màggal gi, ndax ren taxawaay yooyu am na ay manque-manque fii ñu toll nii, nga xam ne buñ xam bëggoon a xam ba xam maanaam fan la liggéey bi toll, ci ñaata pour cent lañ mën a takk pour le moment nii.
Évaluer ko nag dana ma jafe moom, wax dëgg, nangam pour cent dana ma xaw a jafe. Waaye nag xam nga mbir mu ne, donte ne yitte yi dee bari ci lëkkaloo, da ci am yitte yoo xam ne dañuy wax ne mooy doon priorité, mooy li nga xam ne su manqué rek daanaka dara du feeñ. Yooyu lu mel ne ndox da cee bokk, yooyu mel ne dem beeg dikk bi da cee bokk, waaw, yu mel noonu. Ca boo dee xool ren ci ndox, ren lañ ëpp yaakaar ci ne dana gën a yéwén ci daaw, ndax na gën a si daaw jafe-jafe yi ñu fekke woon fekkiwuñu ko ren. Kon loolu mënees na ci jàpp ne ren lay gën a woyof. Du problème du am nag moom, mënuma ko garanti kenn, waaye jàpp naa ne ren lay gën a woyof. Lu des nag mooy yeneen secteur yëpp ñi ngi jàpp ne dana mën a gën a jàppandi daal ci ni mu demee kon ba suñ jonn tey ji. Waaw, waaye nag mbir moom li fekk ñëwul ba jàll, doo mën a jox évaluation bu tegu ci aw yoon bu dëggu, doo ko mën. Waaye wax dëgg Yàlla, ministère de l'Intérieur aussi moo ëpp ci département étatique yoo xam ne dañ jëflante ak ñoom, ndax moom dafa mel ne moom moo yanu màggal gi, moo koy organiser, moo koy saytu. Donc ñoom lu ñuy wax it ñoom lañ koy waxal, ñoo koy lijjanti ji faneen andi, ñoo koy toppatoo. Démb def na ñoom réunion ba tëral fa ay jël fa ay décisions yu am solo, waaw.
Damaa gis na it li tax ma doon laaj état bi, buñ daa jub màggal gi am na ay ndimbal yu daa jóge ci état di ñëw ci dëkk bi, lu mel ne ceeb buñ fi daa andi ak yeneen xeeti ndimbal yu demee noonu, te yëguguñ ne ren am na yëngu, yëguñ ne dana am, ba ñu bëree bëri sax ñi ngi laaj ba xam dana am wala déet. Dañ gis na loolu ndimbal la woon ci màggal gi, rawat na néew ji doole yi. Loolu lañ doon laaj ba xam ndax yaakaar nañ ne dana am ren wala du am.
Ceeb bi waa action sociale ñoo ko daan andi daaw, defe naa ñëwul. Waaye nag man dama daan jékki-jékki gis ceeb rek, musuma concerné, musuñu ma cee dugal, xaw ma fu mu daan jaar ba egsi. Kon it ak maanul ci laa ci mën a doxee, xaw ma nu mu, xaw ma daal, xaw ma ci lu bari daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Dañoo bëggoon suñu Ousmane nga defal benn message rek, ci message boo xam ne ci sensibilisation boo jógee ci comité d'organisation bi ci way màggal si kat yi, message bu gàtt rek.
Waaw, jërëjëf. Message bi de moom xanaa weesul topp ci message ci ndigal rek, ci ni ko sëñ bi waxee. Doy na sëkk ci ñun, ndax defe naa ñi màggal si ñëpp màggal si ñu ngir bëgg a loru, màggal si wu ñi ngir bëgg a lore. Ñun ñi woote màggal si màggal gi it màgg wootewuñu ko ngir bëgg a lore, waaye wootewuñu ko ngir bëgg a loru. Loolu it sëñ bi wane na ko ba noppi, wax na ne joxe ne ndigalam, wax ne nañ topp ndigali kër docteur yi, li ci des ñu bàyyee ko suñu borom. Ah, moom nag wóolu na suñu borom, wóolu ci boo xam ne yóbbaale na murid yëpp.
Ku ne xam ne màggal gi mooy mbégu murid yëpp, mooy ndamu Sëriñ Tuubaa digg ba boromam, mooy ndam digg ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan suñu borom yokk ñu ko fay. Gis liggéey bu am solo bi nga taxawee ci liggéey boobu.
Waaye du ñu faral di la gis, maanaam ñu ëpp ci askan bi mën nañ laa bañ a xam nañ la war a xam. Li la faral di gis it ngay génn lu bëree bëri. Daanaka sa yëngu-yëngu nag bu weesoo màggal yi, ñaari màggal yi, muy màggal Cheikh Mouhamadou Moustapha bi, màggal njëkk ak màggal gi, duñ la gisaat ci leneen, ci yeneen yëngu-yëngu. Loolu ñu bëree bëri dañ koy laaj.
Loolu moom xam nga ñun moom wax dëgg da ci am loo xam duñ ko mën a waxal suñu bopp daal, waaye day fi ñu ni ñu gisee yëf yi la rek, ndax ñun ay dongo lañu ñoo xam ne dañuy jëfloo ñuy jëf. Fu ñu jëfloo rek ñu ne fa, fu ñu jëfloowul nag ñu nekk suñu biiri donga, toppatoo suñu bopp te lu ñu leneen loo rek la. Waaye du loo xam ne maanaam daal foofu lañ nekk daal. Ay taalibi Sëriñ Tuubaa lañ ñoo xam ne daal képp koo xam ne war noo liggéeyloo, suñu liggéeyloo lu mu nekk loo daañ ci jéem a nekk suñu kemtalaay kàttan ba keroog muy sotti. Bu sottee nag ñu nekk ci suñu mbiri donga rek ba keroog ñuy soxla.
Jërëjëf sëñ Ousmane, xam naa ne liy des ci waxtu yi bëreetut, waaye dañoo bëggoon rek donte ñaari laaj la sax. Benn bi mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim, te jëfam rëy lool, jëfam rafet lool, ab taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci yoonu murid rafet lool. Bëggoon rek loo ñu mën a xamal, loo ñu mën a wax ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir ñu barkeeloo ko.
Moom xam nga man ma la waxee ne la xam naa ko, miin naa ko, wax dëgg Yàlla taxul ma miin ko lool, taxul ma miin ko lool. Xam nga miin nit mooy jaxasoog moom lu yàgg, te loolu Yàlla def na ci suñu jëmm yu ndaw yi taxul mu bari lool. Waaye nag xam nga jël naa jëmmi Sëñ Tuubaa ji mu doon, waaye loolu yoonu murid wépp mooy doxe noonu. Képp koo xam ne rek sëriñ bi ci nga bokk, ci am ci taxawaay yi mu ci taxawee, laajul ñu lay jege ngir xam la, ndax nit ki bu jëfee man nga ko xam ci jëfam, su waxee nga dégg it man nga xam dara ci moom. Jëf nag dee firndeel wax, waaye man sëñ Mountakha ba ma ko dalee topp yàgg na, yàgg na lool. Ci ba gis ne nit la koo xam ne sëriñ bi jaral na ko lu ne rek, amut fu ko sëriñ bi tollu, lu amut lu ko sëriñ bi jarul. Loolu moom xam naa ko bu yàgg ci ay xew-xew yu bari yu fi jaar, te booba taxut ma miin ko sax ni ma ko miine tey. Ñaareel bi it mooy gis naa ni ne bokkoo gi ak yitte ji mu am ci bokk gi kawe jégg na dayoo lool lool lool. Loolu it suñ ci Daaru Xudoos sax laa ko gën a xame, ndax ay xew-xew yu bari yu fay xew yoo xam ne bu ñëwee ak nam ciy taxawee ak yu mel noonu. Loolu it moo jiitu lii. Waaye bi mu doonee Sëñ Tuubaa ak léegi nag di faral di wax ak askan wi, di wax ak jullit yi, nga xool xol bi fi mu toll ak dég-dég bi mu am ci lislaam, dég-dég bi mu am ci humanité, ak dég-dég bi nga xam ne am na ko ci sëriñ bi, te bëgg nit ñi topp ko ci, nit ñi dégg ko ci loolu, man koo dund. Loolu moo yéeme. Te dég-dég bi day doon dég-dég yoo xam ne ku ci xam dara rek day doon loo xam da ngay daal di mën a jóg teg ci sa tànk mën koo dund. Boo ko expérimenté ci sa bopp rek daal di xam ne lii dekkati sëñ bi lii la doon wax. Waaw, muy njàngale moo xam ne ku ne ku fer ijjë ku ko ferut mën na ci jariñ. Loolu lu ma yéem la ci moom. Waaw, loolu moom lu ma yéem la ci moom. Wa mën ngaa bañ a jàng araf, waaye boo déggee sëñ bi wax ci sëñ bi ak nam cay waxee ak fam cay toll rek, lu bari mën nga ko caa jëlee loo xam ne bu la Yàlla dimbalee mën nga caa jariñu njariñu tey ak ëllëg. Loolu daal xam naa ko ci moom, moom loo xam yëg-yëg moo xam ne daal ñaan Yàlla mu yàggal na ko fi daal, ndax ku amal njariñ askan wi la. Laa biir na, laa biire na. Waaw, ku laa biir, ku laa biire la, ku xam ca xàmmee mën a ràññale it nag. Waaw, loolu it gis naa ko ci moom, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi, ñu ngi siyaare bu baax Cheikh Amadou Mokhtar moom nga tudd léegi, di ñaan suñu borom moom it yàggal ko fi te bàyyil fi yàggal fi njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gépp. Waaye sa kilifa gu mag di sëñ Abdourahmane moom it Yàlla yàggal ko fi te yàggal fi njabootu sëriñ Cheikh gépp. Teggin yi rafet na lool, macha Allah. Xam naa ne sëñ Muntaxa moom loolu nga wax seere mënut a kawe ci moom, loolu wax dëgg fa Yàlla. Waaye ñu gisit complicité bi am sa digganteeg Cheikh Mamadou Bachir, ndax yaakaar naa ren mooy 11 at bu leen tàmbalee liggéey bi. Waaye ñu gis ne toujours rek complicité boobu day gën di déggoo googu, dañ koo gis bu baax a baax. Moom it ñu ngi Yàlla ñaan suñu borom sàmmal ñu ko te wéral ko, ndax taxawaayu renam bii moom ñëpp a ko rafetlu, wax dëgg fa Yàlla. Ñu bëggoon moom it nga wax ñu tuuti rek ci moom, su ko defee ñu doog a mën a tëj waxtaan wi.
Waaw, moom day xam nga de sunu li sëñ Muntaxa doon ci ñun rek moom la, ndax man fi ma nekk rek nag laa mën a wax. Dama ne man képp koo xam ne rek waajur nga, ma sañoon jox la cër waajur ba nga yëg ni jox naa la ko. Waaye nag ginnaaw suñuy waajur ñooy suñuy sëriñ yi, te ni ay donga yi, bu ñu sañoon wan ne la ay donga lañ foofu, loolu lay doxee ak moom. Moom it xam na loolu, mooy complicité rek, loolu la.
Jërëjëf, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay sant ci turu waa Ndindy Actu. Ndindy Actu ab organe la boo xam ne site internet la boo xam ne dafa judd bu yàggut lool, waaye ay ndaw rek ñoo ci ëpp. Waaye bu yàgg ba léegi soxna Ndey Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di doomi sëñ Abdul Fatah moom Cheikh Mamadul Fadal, di ko la sopp te ndaw loola, entretien bi fan yii yëpp mi ngi ciy soññe ngir bëggoon koo am. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo ñëwoon it, wax dëgg fa Yàlla, am nañ ci tawféex, am nañ satisfaction ci waxtaan wi. Wax dëgg bëgguñu woon sax mu jeex, ndax it xam-xam bi ak yar beeg teggin yi, waaye diplomatie bi ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Di bëggoon rek bàyyi la nga tàggatoo, su ko defee ñu doog a tëj émission bi, incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Xanaa santaat Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sant njabootu Seex Xadim gépp nag, di ñaan Yàlla dafa leen jàmm, defal nu ko, dafa ko mboolem taalib yi, waaye dafa ko mboolem jullit yi. Waaye Yàlla na Yàlla eggale yéene Seexul Xadim ci jaam Yàlla yépp, Yàlla na ko Yàlla def. Sëñ Muntaxa nag, Yàlla na Yàlla eggale yéeneem, Yàlla na Yàlla eggale yéeneem. Di sant organe bii nag, di ko jaarale ci soxna si, soxna Ndey, di sunu mbokk, donte ne taxut ñu miin ko it, sunu rakk la xam naa. Di ko wax waa góor rek, ndax it liggéey moom liggéey la, ca ñëpp la war. Sabab lu lew moom ñëpp la war. Di ko wax waa góor ci xalaat bu rafet bi, waaye waa góor it ci dundal gi nga xam ne mi ngi koy dundal alali maamam, ci ànd ko ak yéen. Yàlla na ci Yàlla defal ndam, defal na ko ñun ñëpp. Yàlla bool dimbali may ñu màggalu ku sedd gu yu nag, nga xam ne njàqare yi daal, Yàlla na Yàlla def mu jóge fii naax saay ba faaw, njàqare jóg fii ak li koy waral. Ñu koy ñaan dara ji Seexul Xadiim. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk internet yi jàkkaarloo woon ak ñun, ñu ngi waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat Cheikhuna Ahmadul Xadim bu baax, di daaneel sunu kàddu foofu ko sëriñ bi daaneel rek ci baytu sëriñ Tuubaa bi mu wax ne: yaa xaa'idan lii duuna kasbin wa safar muxjila kasbin wa silaahin fi safar. Tey la woon seen numéro 3 ci seen émission bu mag bi nga xam ne mooy Safaru Bamsasin. Ñuy sant ñi jàkkaarloo ñun ñëpp, di sant sunu technicien bi Seydina Hassan, di ñaan Yàlla nañu àgg ci màggal gi, dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen jox dig daje ci seen beneen numéro, incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة.